Mu ne yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kufaara wal munaafiqiin. Waxal ak naafeq yi. Kan mooy naafeq yi? Duma leen duma mooy kan? Ki nga xam ne bu julli jotee yaramam di metti, tànkam di metti, bu ñu ne làmb ja mu jiitu fa. Ay jullit ñi, am na ñoo xam ne mën nañu seetaani football. Xale yu bari bu 4 heures jotee ña ngay dang-dangi suba, dang-dangi ngoon, duñ julli tokkusaan. Mais ana diine? Beneen bi gën a métti ñun waa Tijaan yi la dal. Lan mooy lan? Taalibe Seex la, xeex dem Dimishq, dem Tiwaawoon, kuy sa seen ngeen jële gu ma werde foo nekk Tijaan. Ah, Tijaan bu mokkalu Jawharatul Kamal ak golo gu munti yéeg ñoo yem. Dama ne ab Tijaan dañ ko examen ci ñett ba di jëkk na mokkal Jawharatul Kamal, ba ca topp ne dem balaanu wasifa. Dëkk boo dem mu mat 10,000 nit, ñetti nit di ko wasifa fajar, ñett fay Tijaan. Su fi amee bay ba ngeen baal ma, bu ngeen ma dàqee ma dem ñibbi. Ab Tijaan laa doo wasifa, ab Tijaan laa doo hadaratu juma, ab Tijaan yóbbul sa alal sëriñ ba nga gën a yaakaar da koy lekk du la jëriñ. Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ku jël sa doom def ko mbal kaw mbal kaw suuf, yaa tooñ sa bopp. Kon li nu war mooy nanu jàngal nit ñi diine, na leen jàngal islam. Waaye man am na boo xam ne nag ci ñi nu yaakaar la nekk. Taalibe bi ñëw jox la million, jox la milliard, waxuloo ko masala, waxuloo ko tarixam, danga koy nax. Te bari na, te bari na. Lan la wax? Sunu bàyyi buñ ko masaan jox ngir du ko laal, ngir leen ngir barkeel ko. Ana diine kon? Ana l'islam? Kon mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, gis nga tubaab yi ni topp dañuy nax. Gis nga suñ mbokki njóobi ni lii ñu tiim muy ceeb, dem nañu ba tubaab yi léegi ci perméable lañ ko def pour rey doomu aadama yi. Ana diine tey? Gis ngeen ko ci vidéo yi, gis ngeen ko ci vidéo yi. Boo demee ci mbooloo, yaa ngay xas nit, yaa ngay jëw kenn, ya nangam nangam. Rawatina politique bu mu tekkalee koo ci tax nga xuloog sa morom, fa mu jubóo moromam du ko fekkee. Kon mbokku jullit, mbokku taalibe yi, nanu delluwaat ci Yàlla. Gis nga bi sàqi daan am fii, ngeen sàqi daan am suñu toolu baay yi, jàngu yi takk, lu ngeen bay mas ngeen ko am. Tey da ngeen a bay traité béton te saa bay lam doon am amulu ko. Yàlla wax inna Allaha la yuxayyiru ma bi qawmin hatta yuxayyiru ma anfusihim. Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, nanu delluwaat ci Yàlla, nanu yéenante sunu xol yi. Waaye dem jàkka yor sa jaasi, dem jàkka taxaw ci bunt bi sàcc dàll ya. Dama ne sàngara say wàcc Mali, sàngara say wàcc Kaffrine, bay wàcc Louga, moo doog ametam nogay moo koy naan pour que saa naanu ko. Ñaata jullit a fi am? Ñaata toni sàngara moo fi naan? Te nga ne man jullit la. Ana jullit ka? Ana jullit ka? Nanu delluwaat yar njaboot gi, nanu delluwaat xeex ak njaboot gi. Bi may mujjee ci soxna yi, déglu leen ma, bàyyi leen ndawtal. Heure bu ngeen soxla micro ma jox leen ko. Bàyyi leen ndawtal, bàyyi leen lekkum ndey, dafa araam mutlaxan. Billaahi dafa ma araam. Bàyyi imam Mbengue ngi nii, bu fekkee ne nit ki dafa ñëw ndawtal la 300 nga bind, wallaay mayu la ko. Te ban imam moo taxawoon ci buntu jàkka ne ndaw si ndax am nay bor? Amul fenn. Kon mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, lekku ndey nag li tax mu bon, fanta day ñëw ne Nogay Sekk, ndey naa la sama doom, moo am 3 weer daa ëmb, mu ne ay waay, moo am 7 weer, mu ne cey fu ma jëm. Buñ bis buñ ko nee ndaw sa na xale ba am na doom, mu ne fu ma wuy sama ndey. Buñ ko nee am na doom, waaye nag tabaarakallaa doom ja làqu na, mu ne dafa gën, gënul kay, dafa gën rek la cay teg. Kon mbokk yi, nañu delluwaat ci Yàlla, delluwaat ci yar njaboot gi ci lislaam, jàngal leen alquran. Man Serigne Touba laa gëm te jàngu alquran, te Serigne Touba daf ne kitaabu rabbi kaani li wa kuntu lahu wa lillahi bi sakkantu. Waaw, sun maam Seydi El Hadji Malick, maam Abibulaay Sall, kenn toppewu leen lu dul alquran ak topp Cheikh Ahmad Tidiane. Soo demee wowlu Sall gay kër maamam, nga xam ne man moo dëkk bi ma dëkk ñoo takkaloo ba ñu jógee Fuuta, nga xam ne Maxtaar Amadou ak Habib ak Ousmane des Ndar, ba ñu ñëwee dañoo def daara.
Fa jàngale, di fa jàngale, di fa jàngale téere ba nga xam ne moom la ñu yoroon samp ko fa. Ba ñëwee mu yónni dongo bi, mu xool ko ne ko téere ba wow na kongu, moo waral wowlu ji. Waaw, nga ne ci moom la cosaanoo, ci la mu la bëgg te lam nekkoon nekku ci. Alaaji Maalik ne wa laysa nafun ala hubbin bila amalin wa taabiina sunnati muxtari taxtanimi. Maa bëgg yonent Yàlla Muhammad tàngay daanoo ko yuuxu, te li yonent bi nekk nekkuloo ci, nee na amul benn njariñ. Kon mbokk yi, na leen góorgóorlu ci jaamu Yàlla tey génne asaka yi te moytandiku jox naa la tool, jox ma asaka ja. Soo ko méewul, boo ko lekkee, ki la ko jox joxewul asaka, yow ma ko lekk, lekk nga lu haram. Ah, borom xam-xam yéen a ngi fi de, xaw ma nag wax na, xaw ma nag. Waaw, su toll njóobee ni ñi ngi naan ak a soof ak ndaw ku ndaay. Waaw, waaye ñu de borom Njagasaan bee moom fi toll ndeysaan, macha Allah, ak sama maam yi sant kay ñoom, tabarakallah. Kon mbokk yi, na leen yaraat njaboot gi ci bëgg yonent Yàlla Muhammad, bëgg Seex Ahmad Tijaani, ki nekk murit mu yóbbu ko mu nekk murit. Xoolal bu ñu demee ba tey doomu jullit ba duggaat ci beneen diine, mais pertement la. Lan moo nu ko waral? Mooy téléphone yi doom. Ah, dañ ne woon rek ñu sànni ci ay kaddu jéggalante, bàyyi rek borom xam-xam yi nanu dañuy gan rek bàyyi ko ba Louga ñëw fi ngir Yàlla ak Cheikh Amadou Basir ak soxnaam si Faas yi ne ci kër gi ak sunu bàyyi béykat mi nga xam ne tabaarakallaahu maam Kéba ak sunu baay bu tedd bi dem nañ ba këram, macha Allah, mu defal lu teraanga ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla ak yéen ñëpp, Yàlla Yàlla guddal seen fan, ndax ku sant loo Omar ak Maxtaar Alquran la leen rek leen jàngi woon daara. Ba ñu ñëwee ba Louga, ñu nawet fa, ñu ne ko doo ñibbi, mu ne lug naa, loolu mu indi baatu Louga. Kon nag tabaarakallaahu, ci Yàlla day lahu mulku samaawaati wal ard, jooju rek mooy loolu. Kon Yàlla Yàlla sàmm ñu, sàmm seen njaboot. Amoon nañu yéene fooy nekk ci àdduna bi di ko seetaan, mais lii la Yàlla def, danoo ñëw ba egg si suñu appareil yàqu. Loolu nag dogalu Yàlla. Ngeen baal ma. Wasalaamaaleykum wa barakaatu, jërë ngeen jëf.